Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, asalaamualeykum mbokki Sénégal, asalaamualeykum mbokki àddina. Waaw, asalaamualeykum, asalaamualeykum. Ñuy ñaan ngeen partager ko mu yaatu lool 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 lool. Waaw, partager leen ko mu yaatu, ñu amal waxtaan ak yéen, macha Allah, comme niñ koy defee toujours. Ñu bañ koo def ci beew puukare wala tiitaru wala nuñ ko mën a waxee neneen. Voilà, donc partagez leen massivement, on a beaucoup de choses à discuter. Partagez massivement. Stratégie, stratégie, stratégie. Partagez massivement, partagez et gonflez, continuez à partager. Votre constance, seen constance la leen Yàlla fayee nii, constance la leen Yàlla fay te prudence, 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 constance, prudence, prudence, prudence. Waaye aujourd'hui on va essayer de parler en français de quelques phrases et aussi, comme on le fait toujours, en d'autres langues. Mais prudence, prudence, prudence. Partagez massivement. Après, on va discuter tous ensemble. Merci beaucoup. Voilà, partagez massivement. Partagez, partagez. Tey amul kenn ku war a ragal a partager, ndax demoon nañu ba à un moment donné Sénégal partage sax crime la fa woon. Donc tey da ngeen di wone seen bopp ne man ngeen partager, mais wone seen bopp aussi ne que vraiment amatu leen dara, musu leen ragal gaa, musu leen ragal. Donc damay tàmbale ñaari alhamdulillahi. Président Ousmane Sonko daan nañu fàttali toujours ne Yàlla, li Yàlla def rek moo gën. Donc Yàlla bu defee li gën, dañuy ne alhamdulillahi bi neematihi. Bu Yàlla defee leneen aussi, ñu ne alhamdulillahi ala kulli haal. Donc dañuy ne alhamdulillahi ala kulli haal. Man gëm naa ne boobu mooy bi war, ndax ba léegi, macha Allah, mbir yaa ngi progressé, ñu ngi progressé. Maanaam bal bi ci kaw Sénégalais yi la nekk. Il faut ngeen comprendre ne la balle est dans nos camps. Damay wax toujours ne ma ne qui sème la paix récolte la paix, qui sème la paix récolte la paix. Ndax Yàlla daan suñu kilifa yu baax yi daañ nañu ne toujours mujj bu rafet moo jara ñaan, mujj bu rafet. Donc man ba léegi duma tàccu Macky Sall, gëmuma Macky Sall, ànduma ak Macky Sall, waaye je vais vous dire que mujj bu rafet moo gën ci lépp loo gis ci àddina. Bu fekkee Macky Sall xelam ñëwaat na ci bu gaaw, mu bàyyi ñi nga xam ne mooy détenu politique yi yépp, ba ci Ousmane Sonko, delloowaat ko ay droit am right away, parce que ñoom ñoo ko foqatil ak seeni tàppale. Nous on prend, on n'est pas demandeur. Na leer, déglu leen ñu nun. Nous on n'est pas demandeur de quoi que ce soit, mais ñun suñu réew moo ñu gën a lépp loo gis ci àdduna bi. Ndax tey kenn duñu ne voilà, voilà, réewu Sénégal dañ fa bëgg jàmm am fa, te ñun ñii xeexal Sénégal ñu ne déedéet, bëgguñu jàmm, problème la ñu bëgg. Déedéet, déedéet, ñun jàmm la ñu bëgg. On veut la paix dans notre pays, quel que soit alpha nag, à quelque ak prix bu mu mën a jar, jàmm la ñu bëgg. Dañu bëgg a dem ci ay élections au plus rapidement possible, le 25 février, ñu tànn ki nga xam ne moom la askan wi tànn. Kenn ku nekk ci ñun topp nanguwaay boobu, ñun ñëpp ñu tabaxandoo suñu réew. Nekkuñu ci ay deal, ñun nekkuñu ci ay deal, te duñu yombal de. Macky, ku la ne dañuy yolomal buum bi, duñ ko yolomal. On ne le fera pas. On va continuer à manifester, on va continuer à résister jusqu'à ce que le Sénégal soit libéré. Su fekkee ne yow yaay wut jàmm, donc fexeel Sénégal am jàmm suba. Bu Sénégal amee jàmm suba, ñun amuñu luñ la jéebaane. Nous on est pour la paix.
On est pour le changement radical de notre pays. Tappale yi la ñu dul doxalati. Ñun tappale yi la ñu dul doxalati. Amul benn tappale boo xam ne dinañ ko doxalati ci réew mi. Ñun Sénégal moo ñu intéressé. Le Sénégal avant tout, le Sénégal après tout. Yow Macky, Macky xam na ne ñun ragaluñu ko. Macky xam na ne ñun faalewuñu ko. Macky le sait. Dieu, Yàlla ñun la àndal ñun. Yàlla ñun la àndal parce que Yàlla ku dëggu lay àndal. Yàlla, wallahi, dëgg ak fen, wax nañu leen ko, nee nañu la dëgg bu jëlee escalier, fen jël ascenseur. D'accord, dëgg bi mën na ko, maanaam fen jël ascenseur, fen bi mën na koo jiitu de. Dëgg bi moo koy mujjee yegg si, waaye dëgg bi mooy doon ki fay law. Gis nañu li xew Sénégal tey, tàmbale ko ndeysaan ci suñu frère Karim Xurum Xaa. Moom day dugg kaso di ree, day génn kaso di ree. Ñoom Fadilou Keita, ndeysaan, doomu jaambur bu ñu jàpp kaso presque 2 ans, ma nga ca kaso bi ëpp na un an, presque 2 ans, parce que dafa laaj benn question. Ñoom ñëpp génn nañu. C'est des personnes qui n'ont rien fait, hein. Ñi ñu génnee nii ci kaso yëpp, amul benn doomu aadama boo xam ne dafa am lum ci def. Déedéet, ay nit lañu, ay innocent, ay nit yoo xam ne dañu doon exercer seeni ay droit de manifester, ñu jàpp leen ñoom ñëpp dugal ci biir kaso bi, jaay doole. Ku mel ni Jamil Sané, parce qu'il était le trésorier de Pastef. Rétablissez les droits de Pastef. Yéen borom tappalekat yi, yéen borom njuuj njaajkat yi, yéen jàppkat yi ak bàyyikat yi. Moussa Fall aussi, ngeen surveiller ko de près, parce que c'est un lâche et un traître. Moussa Fall, surveiller leen ko de près, parce que dégg naa kontaanul fi mu nekk nii, dégg naa yaramam neexul, kontaanul, ndax kenn déglootu ko, kenn topp ko, kenn faalewu ko. Mais je vous donne un scoop. Président Ousmane Sonko, man maa leen ne moom du nangu accepter benn génn dudul dañu bàyyi doomu jàmbur yi yëpp ñu génn ci kaso bi ci li ñu jot. Moom pourtant de bu bëggoon génn tey du fanaan ci kaso bi, waaye dafa bëgg doomu sénégalais yëpp génn. May waxaale rek le président Ousmane Sonko, neewaale leen ñu rétabliraat passeport doomu jàmbur yi ñu jàpp, yu mel ni El Malick Ndiaye, yu mel ni Pape Alé Niang ak yow ci sa bopp, ndax ñu nit ci diaspora bi dañ leen soxlaa gis. Voilà, président Sonko, du waa Sénégal rek la soxla de, du waa Sénégal ñoo la soxla, ñun ñoo la gën a soxla, ñun ñoo la gën a bëgg a gis. Voilà, président Ousmane Sonko, ñun ñoo la gën a bëgg a gis. Nous, on n'a plus besoin que toi. Kaay ñu jël la, waa Sénégal ñoom ñoo xam. Kaay fii ak ñun ci diaspora bi, ñun ñoo la gën a soxla. La diaspora a besoin de te voir. Voilà, tu nous manques beaucoup ñun ci diaspora bi, ñun ñoo la gën a bëgg a gis. Amidia, Amidia aussi, déedéet, du ma ne sax Amidia aussi, Amidia d'abord, parce que Amidia aussi day mel ni moom moo ci topp. Déedéet, Amidia d'abord. Macky Sall, looy xaar pour bàyyi doomu jàmbur bi Amidia mu ñibbi këram? Amidia, jigéenu Sénégal, lan ngeen di bàyyi pour wax Macky Sall mu bàyyi Amidia mu ñibbi këram? Góoru Sénégal, lan ngeen di xaar pour bàyyi Macky Sall? Amidia moo war a ñibbi këram suba. Amidia moo war a njëkk ci Sénégalais yi ñibbi seen kër suba. Macky Sall, Amidia, cette dame, Amidia, doomu jàmbur boobu, doomu jullit boobu, Amidia moo war a njëkk ñibbi këram. Amidia, les femmes, galanterie rek, bàyyil jigéen ñi ñëpp ñu ñibbi seen kër. Après nga bàyyi xale yu góor yi, ñëpp dinañ ñibbi, waaye bàyyil jigéen ñi ñu ñibbi seen kër. Les femmes, nos femmes, nos mamans, bàyyil jigéen ñi yëpp ñu ñibbi seen kër. Libérez le Sénégal, Macky, libérez le Sénégal. Gars yi, maa ngi leen di wax bu ñu nelaw. Ne laissez pas, don't let your guards down. Américains yi dañ koy wax tout le temps, don't let your guards down. Ibrahima Doucouré, gars yaa ngi bind.
Gars yi, écrivez les noms de vos parents qui sont toujours là-bas. Ñoom Hannibal Djim, defe naa moom gisuma ñu bind ci ñi ñu bàyyi. Bàyyi leen doomu sénégalais yëpp ñu ñibbi. Ñi nekk aussi en exil yëpp dañoo war a ñibbi seen dëkk, nekk ci jàmm. Ñoom Ousmane Diagne, ñoom Ngagne Demba Touré, tout le monde doit rentrer au Sénégal et être en paix. Na ñëpp ñibbi, nekk ci jàmm. Ñu tëgg ay élection le 25 février, ku mën sa morom daan. Wa illa yéen a xam, ngeen xool lépp loo xam ne moo gën ci sénégalais yi, ñu def ko au plus rapidement possible. Mais après le 2 avril moom, Macky Sall mënta nekk président du Sénégal. Loolu nay leer. Je ne dis pas de le faire, mais si il demandait de peut-être repousser des élections de une semaine, de 2 semaines, qui est normal, une semaine, 2 semaines, parce que perte nañu 2 semaines de campagne pour ñëpp mën a jëli seeni ay carte d'identité, parce que banditisme bi xew, banditisme bi xew, dinaa leen ko wax dans la diaspora. Et Macky Sall, tu dois veiller à cela au plus rapidement possible pour doomu sénégalais yi jot lii nga xam ne mooy seeni ay carte d'identité. Macky Sall, sa consulat yi ak sa ambassade yi ak sa préfecture yi, jox leen sénégalais yi seeni ay carte d'identité. Yéen a ngi bañ a jox sénégalais yi seen carte d'identité. Commencé ngeen, continuer ngeen banditisme bi. Banditisme bi ngeen nekkoon, yéen a ngi koy continuer. Vous continuez au banditisme de récupérer les cartes d'identité d'autrui. Ngeen jàpp carte d'identité jàmbur yi, bañ leen ko jox. Delloo leen sénégalais yi seeni ay carte d'identité. C'est ça la vérité. Donnez les Sénégalais leur carte d'identité. Jox leen sénégalais yi seeni ay carte d'identité. Amul benn raison ngeen arrêté, continuer jàpp li nga xam ne mooy carte d'identité sénégalais yi. Gars yi, bind leen, yéen ñépp ñi am mbokk ci biir kaso bi, écrivez les noms. Ñoom dañuy lire commentaires yi, dafu ñu jinne daaju leen. Il lit les commentaires et il écoute les lives. Ça, je vous les assure. Adji Ndaw, Adji Ndaw, notre sœur de la diaspora, nous demandons sa libération immédiate. Libérez leen détenus politiques yi soo leen bëggee jàmm ci réew mi. Libérez tout le monde sans exception. Ma bëgg a profité waale waxaaleeg suñu mbokk Baay Faal yi Touba. Baay Faal, Yaay Faal, sàmmkatu Touba ak loo leen mën a tuddee seen bopp, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu leen di ñaan ngeen xam ne taalube yi seeni ay doomu ndey lañu, doomu ndey taalube yi tamit Baay Faal yi yéen a bokk. Il faut ngeen delloo siwaat seen xel. Ki nga xam ne moo ñu bëgg a jaxase ñun ñëpp, ñu reyante ci suñu biir ba ay élection du jaar yoon, kooku léegi mu dem bàyyi ñu fi. Moytu leen seen bopp, moytu leen reyante beeg dóorante bi, ay kiyee ñu yónnee këlee ñu yónnee ñuy dóorante. Xale yi aussi, delloo siwaat leen seen xel rek. Te Baay Faal boo leen dajel, waxtaan ak moom, jarul reyante, c'est pas le moment, jaru ko. Ñun nañu continuer manifester suñu ay droit fiñ ko waree def. Waaye dëkk bu sell ba Touba, maa ngi ñaan xale yi ñu waxtaan ci suñu biir te ñu doxal li bu ñu may noon ngi lim bëgg. May wax sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir Mbàkke Balla ay sa, yal na fi yàgg lool te wér. Sëñ Muntaxa, sëñ bi dafa am ci sa njaboot ñuy ñaxtu pour Macky Sall abal ñu suñu réew. Sëñ bi, mu am aussi si sa njaboot ñu la jege lool, yu lekk alal bu bari ci gouvernement bii, ñu bëgg a jaxase sénégalais yi. Sëñ bi, dañu bëgg nga xam lool de. Sëñ bi, am na ci ay soxna yu am ay tur yu kawe, sëñ bi, yuy lekk alalu askan bi, di naan deretu askan wi. Sëñ bi Mbàkke Balla Aysa, ci yar la, ci yar ak teggin lañ ko teg nag.
Waaye Mbàkke, dañu bëgg nga xam ne ci sa njaboot am na ci ñu jub ñu bëgg ay élection am Sénégal. Ci sa njaboot mu am ci ñu am ay dossier, sëñ bi, bëgguñu élection am Sénégal. Bokk na ci ay soxna yu kawe ci tur, bokk ci aussi ay nit yu la jege lool, sëñ bi Mbàkke Balla Aïssa. Ñu bëgg nga bàyyi loolu xel. Yeggee leen sëñ bi message bi, ne leen ko ñun dañu jox cër yoonu murit, jox cër l'islam. Ñun yoon yépp la ñu jox cër. Bàyyi leen loolu xel. Dañu ne ñun dañu bañ ku ñu noot, dañu bañ ku ñu noot de. Voilà, waa ji sant Diallo te nga dugg fii te nga ne Allah bonni politique, le ton change, le ton n'a jamais changé. Nous, on continue à résister, on continue à demander nos droits. Lépp luy suñu droit dañ koy laaj. Fan nga ñu mësee dégg kenn ci ñun génn baal leen ma ak waaw def naa lii? Fan nga ko mësee dégg? On est constant. Ñun dañoo constant ci li ñuy def. Ba vendredi bii dinañ leen ko woon, ndax vendredi dinañu marche, doxu ñaxtu. Ñuy ne alkaati yeeg gendarme yi, dellu leen ginnaaw de, dellu leen ginnaaw, ngeen encadré doomu sénégalais yi, ngeen bàyyi 5 millions de sénégalais génn ci mbedd mi. Déglu leen loolu, bàyyi leen 5 millions de sénégalais génn ci dëkk bi. Ñun amuñu noon Sénégal, amuñu, ñun amuñu noon, amuñu sens interdit. Am nañu nag ay adversaires politiques, am nañu ay frères yoo xam ne yu réer lañu, te gëm nañu ne ñoom ñëpp dinañu dellu si, incha Allahu rabbi, ndax ñoom ñoo réer. Ku réeroon ci àll ba nga gisaat sa yoon, yow yaay dellu siwaat. Waaye damay ne sénégalais yi, vigilance, vigilance et constance. Nañu continuer vigilant, ñu continuer constant, bu ñu teggi suñu tànk, ndax amaguñu dara. Xam nga Macky Sall lan la def nii? Lim ñu nangu woon la ñu delloo, mais ana plus? Y a pas de plus, amuñu plus de. Li mu jëlan ci ñun lañu nekk di delloo, te loolu sax delloo ko ba mu mat. Mooy suñu àq ak suñu yelleef, jàpp doomu aadama yi, tëj leen ci dëkk, te bokkuñu ci benn banditisme. Donc dama ne na Macky Sall bàyyi doomu aadama yi ñu delluwaat seeni kër. Ñun ku ñu bëgg a jaxaseeg sëñ bi wala nga bëgg ñoo jaxaseeg bépp yoon, c'est peine perdue, parce que ñun cofeel gi Touba am ci ñun, ñun xam nañu ko, te cofeel gi ñu am ci Touba xam nañu ko. Bis bu ne ay sëtu sëñ Touba ak xam ñoo may woo di ma sant, di ma gërëm ci liggéey bi ñuy def. Bis bu ne nag ay sëtu sëñ Touba ak kan ñoo ñuy woo direct di sant li ñuy def, di ko gërëm, di rafetlu suñu liggéey. Te fu ñu dajeeg ñoom ci mbedd mi, ñu ñaanal ñu, te ñu ne ñu seen liggéey rafet na. Donc ñun mënuñoo manquer respect yoonu murit, manta am. Mënuñoo manquer respect yoonu tiijaan, manta am. Man nañoo bañ a juboo ci ay kaddu, te bu ñu jubawul dañuy wax li nekk ci ñun. Ñun duñu dellu ginnaaw de, dañuy wax li nekk ci ñun, ndax Yàlla ak yonent bi, Yàlla rek la nit warta jàkkaar lool di wax yenn nii. Waaye Yàlla sax da nga koy ñaan, Yàlla sax da nga koy jooy: yaa Allah, liñ ma teg metti na, teggi ma ko. Yaa Allah, sonn naa, mettit bi bari na, yaa Allah, teggi ma ko. Yaa Allah, yow yaay kii yërëm, yërëm ma. Yaa Allah, yow yaay kii maye, may ma. Yaa Allah, yow yaay borom asamaan ak suuf, yaa zil jalali wal ikram. Yaa Allah, yaa moom, yaa moom, yaa moom. Yaa Allah, génne ma ci lii. Dañ koy jooytu te moom moo ñu sàkk. Donc bu dee sëñ bi aussi dañu gis ne ay doomu aadama ñu ngi ci yoon bu baaxul, dañuy ñaan sëñ bi mu wax ak ñoom ñu dellu ginnaaw. Sëñ bi, ñii buñ la waxloo ba dugal la ci guuta ba élection amul Touba, comme ñoom niñ koy layam-layamee, sëñ bi, di nga génn ci xolu sénégalais yu bari, di nga ñàkk respect bu bari ci sénégalais yi. Te ñun ñaanaluñ la lool de, ñun ñaanaluñ la loolu. Ñun dañ fi ñaan nga yàgg fi lool te wér, te sa cër yokku, te sa man-man yokku, te say ñaan continuer nangu. Waaye gis nga sëñ bi, am na soxna su la jege lool, di dealer, di business kat, am waaju la jege lool, di dealer, di business kat, ak beneen waay bu la jege lool, di dealer, di business kat. Sëñ bi, buñ la dugal ci benn guuta.
Luñ la wax ne leen mukk, loolu du am. Ci Sénégal lañu ne nañu am ay élection, ku man sa morom daan. Sëñ Touba daanaka bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk tabaxal, ñoo njëkk taxawal démocratie ci Sénégal. Ndax démocratie rawul nga jox nit seeni ak seen yelleef. Démocratie passé wul lool. Sëñ Touba musuñu koo gis mu dox ci lu dul yoon. Sëñ bi, ay doomam yëpp jóge fi, sëñ Murtada, sëñ Saaliw, sëñ Fàllu, maanaam lim juum, ñun ñëpp ñu xam leen. Sëñ bi, ñooñu yëpp jaar fi, ñu def liggéey bu jaggi dayoo ci Sénégal. Donc ñi ngi ci sët yi, bu dara yàq seen tur, bu seen der bu baax bi, bu ko dara tàkkal. Bandi yi jóg pour boole leen ak sénégalais yi, bu leen daanu ci seen nas-nas de, njuuj njaaj la, bu leen ci daanu. Déedéet, sëñ bi, ku la ne ñun gëmuñu yoonu murit, wala ñun ay saagakat, wala ay kastekat, wala ay tooñkat, wala ay waxkat lu bon, wala ay saaga sëriñ, déedéet, loolu amul, loolu amul de. Ndax daanaka ñun ñëpp ay murit lañu. Murit mooy ku gëm Yàlla, muridullah. Ñun ñëpp ay murit lañu, ñun ñëpp ay murit lañu, ñun ñëpp ay murit lañu, ñun ñëpp nag muridullah. Ñun ñëpp laa wax ay murit lañu. Ku dul murit gëmoo Yàlla. Loolu mooy dëgg. Dama ne sëñ bi, ñu ngi ñaan di delluwaat di ñaan ci sa man-man, ci li nga xam ne mi ngi sa loxo, nga wax gaa yi dëgg, ñu dellu ginnaaw. Cheikh Thioro loo ñu koy jiiñ yëpp, dara amu ci sëñ bi. Cheikh Thioro du kuy yee fitna, du kuy yëngal dëkk. Cheikh Thioro melul noonu. Cheikh Thioro yar ngeen ko yar bu baax, dafa am yar, am teggin, am kàddu. Léegi nag sëñ bi, ci politique la ñu ne, ñun ñëpp yaa ñu jaboote. Léegi borom parti ya la ñu ngi xeex, borom parti ya la ñu ngi xëccoo, borom parti ya la ñu ngi xëccoo. Bu mbir mi jaxasoo, ñu ne la xale Sonko yi la. Déedéet sëñ bi, du ñoom de. Ndax waa koñ bale ñoo fi jóge dem passé fi, dem jàllalu fi ay loi sëñ bi ngir gàllankoor suñu ay élection. Ñun loolu la ñuy xeex, suñu àq ak suñu yelleef, loolu rek la ñuy xeex sëñ bi. Ñun xeexuñu diine, xeexuñu tarixa, ndax ay jullit lañu ak kan. Loolu laa bëggoon sëñ bi ngeen fexe mu jot ci message bi, ndax daf ñuy déglu, ndax am nañu ci ay soppe. Ñun dañuy jot sëñ bi, sëñ bi sopp nañu lool. Donc sëñ bi, lii lañ la doon ñaan, Mbàkke Balla Aïcha, yàlla nañ fi yàgg lool te wér nag, incha Allahu rabbi. Dama ne bàyyi leen détenu politique yi ñu ñibbi seen kër. Waaw, bàyyi leen leen. Ba pare nag suba gars yi, la marche est maintenue. Marche bi suba c'est maintenu. Sénégalais yépp laa bëgg ngeen xam loolu. Marche bi c'est maintenu, changé wul. Marche bi changé wul de. Voilà, pour sénégalais rek ngeen xam ko. Marche bi changé wul, marche bi changé wul. Pour sénégalais yi ngeen xam, marche bi changé wul. It didn't change. Marche bi waa sëñ Thiam, bismillah.
Salaamaaleykum.
Dama nekk direct, da nga bëgg a participer?
Waaw, ma dagal ndey Macky Sall.
Ah ah déet, waaw, bismillah, ñu ngi lay dégg.
Salaamaaleykum sama gars yi. C'est la lutte libère. Ngeen leen ngeen nokku Macky Sall soof na, ñàkk na jom, réew na, yabaate na. Toroxal na waa Sénégal yi, ruus noo leen. Wàccee na kotu Sénégal yëpp ci àdduna bi, dëkk yëpp, africain yi yëpp kat nañ Sénégalais yi léegi. Foo dem ñu ne la yéen wax rek, wax rek. Êtes-vous des hommes? Loolu la ñuy laaj, ndax ay góor lañ la ñuy laaj. Man loolu lañ may laaj toll nii. Man ko waa ay góor lañ de, dañoo bëgg jàmm rek. Waaye Macky Sall moo bon. Jaajëf, taxaw leen fi ngeen taxaw, bu leen négocier dara. Waa Pastef buñ négocier dara, nañ taxaw fi ñu taxaw, pousse Macky Sall ba mu daanu, ñu doog a continuer. Parce que arrière amatu ji, mënatuñoo arrière te jekku nañ ko. Donc buñ ko baal, nañ ko pousse ba mu daanu ci ndox mi, ñu taxaw bildaat suñu dëkk, tabaxaat suñu dëkk ba mu mel ni mu war a mel. Parce que Sénégal am na lépp. Su mooy doomi xaram yi jiite ñu, ngeen baal ma ci terme bi. Su mooy nit ñu bon ñi jiite ñu, ngeen baal ma ci terme bi. Parce que ñëpp bonuñu, waaye ñi gën a bari ci ñoom dañoo bon, dañoo iñaan, dañoo soxor.
Suñu alal ji yëpp sàcc nañ ko jox ko seen doom yi. Ñu nekk ci fii nii, ci dëkk yi ñu nekk nii comme Amérique yi, di jàngee ci ay université yoo xam ne ni ñoom mënuñu ko fay buñ sàccul. Non seulement dañ fiy jàng si, mais dañ leen di jëndal ay appartement ki ay kër ñu dëkk fi. Te suñu xaalis si réew mi lañ koy defee.
Ak ay oto yu seer.
Ak oto yu cher, voilà, dund nag lifestyle boo xam ne ni yow footballeur yi rek ñoo ko mën a dund, wala sportif yi nga xam ne ay milliards lañ leen fay, ñoom rek ñoo war a dundee loolu. Mais ñoom dañuy sàcc suñu xaalis di ko jox seen doom yi, wala seen doom yi di ko sàccaat ci ñoom di def loolu. Mais ñun waa Kër Ngumbu nga xam ne man foofu laa jógee, ñun amuñu école lu ñu jàngee. Waa ji la xaar ga nga xam ne foofu laa jàngee école primaire, seen école yi ba léegi ay sàkket la. Yow xam naa ne boo demee Maka Koulibantang wala Mérina ga nga jógee.
Jidda.
Même chose la mel.
Waaw, mooy dëgg de.
Voilà, Jidda.
Mooy dëgg.
Loolu mooy dëgg. Nga dem Dakar, boo demee, man daaw jéeg bi ma demee Dakar, dem hôpital Fann, dama fa dugg rek feebar.
Ndeysaan.
Te nit laa doon yóbbu. Boo fa bàyyeekoo dem fi ñuy wax naan hôpital boobu nekk Yoff, ñu tuddee ko xaw ma nan quoi.
Dalal Jàmm.
Nekk Yoff foofu noonu.
Dalal Jàmm.
Non, pas Dalal Jàmm, pas Dalal Jàmm. Hôpital bi nekk Yoff noonu rek, ci booru Brioche Dorée bi. Ñi dëkk Dakar xam nañ ko, mais Yoff la nekk noonu. Soo wàccee ci VDN bi noonu rek, ak ci yoonu autoroute bi noonu, ba wàccee noonu rek ci Yoff noonu fii Brioche Dorée bi nekk, man dem naa fa. Di visiter, mais wallahi sa yaram day daw, sa xol jeex.
Du Dantec, du Dantec de, ah.
Non, du Dantec, du Dantec. Boo ak tur bi rek ma wax la ko, turu chrétien la yore. Yoru turu jullit yi, turu chrétien la yore. Mais mu ngi foofu rek ci Yoff noonu ci, mais boo mel ni ku jëm ci aéroport bu.
Philippe Senghor, Philippe Senghor.
Philippe Senghor, Philippe Senghor. Te pourtant ci hôpital yi tane la bokk. Wallahi boo fa demee grand, doo mën a faju. Yow boo fa demoon bëgg a faju, doo mën a faju, ndax boo fay dugg rek feebar.
Ndeysaan.
Waxuma laa ña fa nekk, docteur yi dañuy génn foofu rang. Xam nga ne ñii leen di fay doyut. Malade yi ñu nekk foofu, billahi da ngay ruus. Te réew moo xam ne nii am na lépp. Macky Sall doomam ji, nu mu tudd?
Ah, Amadou Sall.
Noonu di putal.
Amadou, Amadou, waaw.
Sama xariti naar yi dëkk Dubaay ne nañ ma damay tabax ay immeuble yoo xam ne ñoom dañ koy xoolaat.
Lu dëgg la, il a des milliards, il a investi des milliards à Dubaï.
Milliards et milliards la sàcc. Man am na samay xarit yu nekk Miami fii, Florida, Miami. Booy bi day dem foofu, day di la ñoom. Ah, dañuy dund comme pas possible. Te seen bi ñuy def loolu, Sénégalais bi nga xam ne moom mu ngi ci àll bi war a jàngi, wallahi bi nga fooy sax da leen di të. Sénégalais bi nga xam ne mu ngi Dakar di liggéey, soo amul kii sax da ngay découragé ba doo liggéey, parce que li ngay fay boo ci bëggee dund, après yow da ngay perte. Il faut nga xam benn Ousmane Tounkara bu nekk Amérique bu la yóbbante benn 50 000 pour nga mën a mottali say dund, te da ngay xëy liggéey chaque jour. Te loolu yëpp ñoom ñoo ko waral, parce que alal réew mi la ñuy jël di ko séddoo. Donc daal man li may conseillé Sénégalais yi mooy ngeen continuer jël seen responsabilité, ñu teg réew mi ci yoon, ku nekk mën a am sa wàll ci réew mi, parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk. Du yoon 200 nit rek bugg a séddoo alalu Sénégal yëpp, ñi ci des yëpp di taxawaalu ci mbedd yi. Donc daal seule la lutte libère. Jaam bu bugg ñu bala nga dem sa yoon, da ngay xeex ba sa mbuumu njaam dagg, nga moom sa bopp, mën a demal sa bopp, mën a liggéeyal sa bopp, mën a moomal sa bopp, pour nga moom sa bopp. Donc daal ci gàttal, Sénégal bu buggee moom boppam, dañ fay jëlee ñii nekk fa di ko yàq, indi fa ñoo xam ne nii dañ ko defar. Te ñooñu yaakaar naa waa Pastef yi ñoo fi tane, ñoo fa nekk, te yaakaar naa ñoo fi gën. Donc bu ñëwee rek ñu jàppale waa Pastef, mais nag loolu pour mu mën a ne, il faut Sénégal yëpp taxaw xeex ak ñoom quoi.
Jërëjëf.
Xeex, xeex laa wax nag quoi, ba xeex bi jeex. Xeex ba gañe rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kontaan nañu gars yi. Voilà, kooku moo doon suñu xarit Amath Thiam Mandingo. Voilà, donc gars yi, yéen ñëpp ñu leen di ñaan suba, vraiment FDD mi ngi organiser une marche pacifique la ñu wax, organise une marche, Front pour la défense de la démocratie, FDD, Front pour la défense de la démocratie, FDD. Macky Sall, ñu ngi lay dànkaafu nag, ñu ngi lay dànkaafuwaat, ndax yàgg nañ laa dànkaafu. Lii seen àq ak seen yelleef la. Bàyyi leen Sénégalais yi ñu marche ci jàmm. Boo leen yëngalee marche bi, dina de marche bi dina déborder, nekk leneen loo xam ne ñaanu leen ko. Amaana sax sa déloger palais xëj na ci. Donc bu ma doon yow, suba, pour la première fois dans ta présidence, yow ci sa bopp, bu la neexee demal ci marche bi nga manifester, parce que sénégalais nga, pour Macky Sall jóge fekk jàmm ak salaam. Yow Macky Sall ci sa bopp war ngaa mën a dem manifester pour démocratie dellu si waat Sénégal, ndax yow loolu nga doon wax ci Ablaye Wade. Voilà, dama ne suba waa FDD ñu ngi organiser marche pacifique vendredi.
Xam ngeen lu tax marche vendredi neex? Mooy vendredi yéen ñëpp da ngeen war a dem julli ji juma ville. Dem leen julli ji juma Masalixul Jinaan, ngeen julli ji juma ci jàkku ville yooyu yëpp. Boo leen jullee juma, ginnaaw boo leen jullee juma, ngeen dem ci marche pacifique bi. Yéen ñëpp, venez nombreux. On veut voir au moins, au moins 1 million de personnes pour la première fois dans les rues du Sénégal. Daan nañu gis 300 000, 400 000, 500 000, 300, 250 000, gis nañu lu ne. Waaye suba la ñuy woote 1 million man march. Suba FDD dafa woote pour Sénégalais yépp génn. Donc soyez 1 million de Sénégalais dans les rues de Dakar. Yéen ñëpp la ñu invité, tous les politiciens, gars yi, parti politique yi yëpp. Mënuma lim ñëpp ndax xaw ma turu 20 personnes yëpp, waaye ñi ma ci xam, ñoom Déthié Fall, ñoom Abdourahmane Dieye, ñoom Anta Babacar, ñoom Mimi Touré, ñoom nangam nangam nangam, ñoom Thierno Bocoum, yéen ñëpp, ñoom Thierno Alassane Sall, maanaam yéen ñëpp, Pastef, ñoom Birame Souleye, ñoom El Malick, yéen ñëpp gars yi, invité nañ leen suba, na ñëpp génn. Guy Marius Sagna moom, loo moom invité ko fa problème la, ndax moom da nga ko fay fekk. Moom invité nga ko dana ñëw, invité woo ko dana ñëw. Donc gars yi, yéen ñëpp la ñuy ñaan pour suba, 1 million de personnes génn ci mbeddu Dakar yi. 1 million de personnes, dama leen koy ñaan de. Moomuñu leen, kenn mënul forcer kenn, kenn mënul wañaar loxo kenn, mais c'est un fort signal à lancer. Gis nga, suba 1 million de personnes bu ñu génnee, incha Allahu rabbi, day yombal transition bi nga xam ne moom la ñuy waaj a amal rek bu soobee Yàlla ci fan yii. Voilà gars yi, yéen ñëpp nag ñu ngi leen di ñaan ngeen comprendre ne victoire bii, lii c'est la victoire de tous les Sénégalais. Sénégalais nag, ndeysaan, da ngeen baaxoo mën a mën a. Sama xarit yi, sama am di jàmm yi, lii du combat wu benn nit, lii du victoire wu benn nit. Benn nit bu la ne man maa tax ñu def lii wala lële, dafay fen. Ndax li victoire bii ñu am, Pape Alé Niang contribuer na ci, Mollah Morgun contribuer na ci, ba ñoom Akhenaton sax ndeysaan contribuer nañ ci, ñoom Jiji, ñoom Ousmane Tounkara, ñoom Demba, ñoom Paate, ñépp ku lim juum, ñépp a contribuer ci lii. Ëpp na ci nag ci Sénégalais yi noppi te waxuñu, waaye ñu ngi jëf, contribuer nañu ci lii. Donc ngir Yàlla rek, bu ñu kenn rey ak mën a mën a maa defoon, man maa tax lii am, man maa tax, kenn taxul lii. Sénégalais yi, yéen ñëpp a tax. Tàmbalee ko ci Seydina Ousmane mu sell mi la constant. Lii dem nag ba ci ñoom Thierno Alassane Sall ak ñëpp, jox leen leen seen ak ak seen yelleef, ba ci taa Mimi Touré. Mimi Touré, elle a contribué géant, gigantically à ce mouvement. Ma wax leen ko léegi, yéen ñëpp nag, ñoom Ousmane Diagne, ñoom maître Ngagne Demba Touré, macha Allah, chapeau, ñoom Birame Souleye Diop, ñoom Guy Marius Sagna, les journalistes, ñoom Salma Fall, ñoom Thioro Maxu Mandela, billahi, waa jële nekk Walfadjri, nu mu tudd, waaju ñuul ji te sew. Oh, le gars là, je l'aime. Non, le gars là, non, il est extraordinaire. Waxuma sax Moustapha Diop de, le gars là qui est véridique là, qui est direct. Mame Biram wàcc, Mame Biram, Mame Biram, billahi, Mame Biram, Mame Biram, yow daal, Mame Biram daal, Mame Biram, tu es l'homme de l'année. Billahi, ku ko wax wax dëgg, ku ko waxul aussi. Ah, vraiment, Mame Biram wàcc. Et ces détenus politiques, est-ce que détenus politiques yi, yéen xam ngeen li ngeen contribuer ci démocratie wu Sénégal? Yéen ñi mën a toog ci kaso at ak ngor, at nga tëdd ci biir kaso ak sa ngor. Abdou Karim Xrum Xa, billaay wallaay, doomu ndey, man dama laa naw au nom du créateur. Abdou Karim, Cheikh Omar Diagne, Xali Falidou Keita, yéen man dama leen naw, man dama naw, billahi wallahi tallahi, dama leen naw au nom du créateur. Vraiment, man bu ma toogee fii di xalaat détenu sénégalais, man musuma gis ndaanaan yu mel ni yéen ci àdduna bi. Nekk ci kaso boo xam ne dañ lay toroxal suba, guddi, ngoon, lekk bu normal sax doo ko am, nga toog ànd koog sa ngor. Ah, last but not least, le président Ousmane Sonko, l'homme, wallahi, tu n'es pas l'homme de l'année, déedéet.
Ousmane Sonko, yow doo l'homme de l'année, déedéet. Tu es l'homme du siècle. Yow, tu n'es pas l'homme de l'année, déedéet. Yow sa maqaama dafa dépassé, dafa dépassé foofu. Tu es l'homme du siècle. Après tout ça, mes amis, je ferai quelque chose que je n'ai pas l'habitude à faire. Je dirai aujourd'hui ici devant tout le monde entier merci à Macky Sall, parce qu'il nous a permis de savoir ce qui est la vraie démocratie. Merci Macky Sall. Macky Sall, ñu ngi lay sant di la gërëm, parce que yee nga ñu ñun ñëpp, doomu sénégalais yu doon nelaw yëpp, yi nga xam ne seen patriotisme defuñu ko woon ci seen réew. Yow Macky Sall, tax nga tey ñun ñëpp sénégalais yi suñu patriotisme yeewu. For that I thank you, monsieur le président. Merci beaucoup, merci beaucoup, le président Macky Sall. Tu as trop contribué au changement du Sénégal. Parce que sans toi, il n'y aurait pas de Ousmane Tounkara, il n'y aurait pas de Mollah Morgun, il n'y aurait pas tant d'autres Sénégalais. Sans toi. Merci. Ñu ngi lay sant di la gërëm lool. Si suñu président bu bees nag, muy Jomaay, Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi lay sant di la gërëm. Bassirou Diomaye, Nit Dof kenn du ko sant. Yow, vous ne comprenez pas. Si vous comprenez la personne de Nit Dof, Nit Dof dafa dépassé ay sant. Ah, sëñ bi, dama laa fan de. Billaay wallaay tallaay, Nit Dof, su ma mënoon a rap nag, nekk rappeur, su ma mënoon tànn métier tey ndax yow, rappeur laay doon. Nit Dof, merci. Billaay wallaay tallaay, tu nous rends fiers. Notre frère Aliou Sané, Aliou Sané de Y'en a marre, wallahi billahi, tu es extraordinaire. Tu t'es arrêté quand personne ne le faisait. Tu as pris tes responsabilités, tu as pris tes responsabilités, Aliou Sané. Billahi, merci. Mes frères sénégalais, merci à vous tous. Man de duma sonn na jërëjëf, parce que gëm naa ne Yàlla rek moo am seen pay. Man naa fee toog ba déwén di lim, ku lim juum, ndax maa ngi lim rek, waaye daanaka maa ngi juum. Ñoom Ndongo Diop, ñoom ndeysaan, ñoom bari ngeen, bari ngeen, bari ngeen de. Billaay wallaay tallaay, bari ngeen, ku lim juum. Vous êtes extraordinaire. Sama yeneen frères yi demul prison aussi, genre ñoom Issa Diène, ces personnes qui sont là, ndeysaan, Moustapha, suñu frère Moustapha, le Moustapha qui est en France, suñu frère Moustapha ak yeneen, maanaam Italie, tous ces activistes, ñoom Cheikh Anne, yéen ñëpp, ah, sénégalais yi, ñoom Malang Gassama, tous ces sénégalais qui contribuent te billahi wallahi xaaru leen ci jaaraama. Ñoom Malick Diassène, xaaru leen jaaraama ci liggéey bi. Da ngeen di def rek, da ngeen di def rek. Ñoom Marie Jeanne, ñoom Grand Dramé, yéen ñëpp da ngeen di def rek, kenn xaarul jaaraama. Suñu siste Oumou Diallo, yéen ñëpp ngeen di def te xaaru leen jaaraama, ñëpp di xaar. Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Suñu journaliste bu spécial bi, grand Pape Alé Niang, chapeau à toi, we thank you, you doing a great job. Mais l'histoire retiendra, comme niñ koy waxee toujours rek. Dañu nekk ci benn lancée, dañu nekk ci benn tournant bu décisif ci histoire du Sénégal. Histoire boobu, ça sera écrit un jour, te billahi képp ku liggéeyal Sénégal, sa tur dina nekk ci histoire boobu. Nous, on sera pas ces Sénégalais qui seront oubliés par l'histoire de leur pays. Déedéet, l'histoire retiendra. Gis nga histoire Sénégal tey, ku koy bind di nga am ay tur yoo xam ne di nga ko ci engravé pour toujours. Suba nag, gars yi, ñu ngi leen di woo ci marche bu mag bi, marche bi nga xam ne moom la ñu woo sénégalais yëpp. Marche pacifique la ñu woote. Yéen ñëpp ku kontaan ci li nga xam ne maanaam réewu Sénégal bëgg ngeen mu changer, yéen ñëpp génn leen suba massivement, massivement, parce que nag bàyyi nañu diw, bàyyi nañu diw taxul ah doo marché de. Loolu bu leen ko def de, loolu erreur catastrophique la. Gis nga, boo leen toogee seen kër yi suba ne wala mbir yi conseil constitutionnel, déedéet. Conseiller constitutionnel décidé woon na déjà les 20 candidats bi Macky Sall di génn di changer date bi. Donc conseiller constitutionnel jëlaat na ndogal, nee na la Macky Sall def dàq nañ ko, li député caay-caay yële def dàq nañ ko. Donc élection dafa war a am.
Loolu la Conseil constitutionnel dogal. Mais nag loolu li koy gën a dogal mooy ñun Sénégalais ñu génn ñu dox. Il faut ngeen génn, ñu génn dox doxu ñaxtu. Loolu mooy dëgg. Gars yi, ay Ramatulaay rebelle, ay wala bari ngeen, bari ngeen, gars yi bari nañu. Les Sonko yen, nos sœurs, les Sonko yen, yéen ñi ci TikTok bi, dama leen naw de. Ay xale yu jigéen yu jàpp teewu bàyyi ngeen bari fi lool ay morom. Voilà, yéen ñëpp ndeysaan ak Tigresse, Tigresse, gis naa ne temps yëpp ñu ngi noot sa page, waaye gis nañu sa liggéey, ñu ngi koy partager, ñu ngi koy suivre. Nga dem aussi ci détenu ndeysaan, sa suñu doom bi nekk Tamba, Tambacounda, la notre sœur l'entrepreneur, ndeysaan entrepreneur, suñu sœur entrepreneur bi nekk Tamba, jaajëf, ñu ngi lay sant di la gërëm, sa liggéey rafet na, liggéey nga liggéey bu dul jeex ci Sénégal, on l'a vu, ñun ñëpp gis nañ ko. Dañuy ñaan rek Sénégalais yi ñu continuer constant. Dama leen di ñaan de constance, bu leen juum, bu leen juum de. Bu ñu juumee li ñu liggéey yépp dafay yàqu. Bu kenn juum. Sama frère Mam Paate, Mam Paate, ñu ngi lay sant. Mam Paate, da ngay seetaan direct bi wala? Waaw. Allo, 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 allo. Waaw, dama nekk ah. Voilà, parfait. Voilà, jërëjëf, jërëjëf, merci. Voilà gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, suba ñu ngi invité ñëpp ci marche bi, ñëpp. Kayis foofu, Kayis foofu, ah, Kayis foofu moom kenn du ko ne bravo. Kayis foofu, c'est notre frère, ça c'est mon neveu à moi-même. Kayis foofu, kenn du ko ne merci. Ñun encouragement rek, encouragement. Voilà, dañuy encourager les patriotes rek. Gars yi nag, pour ma yëgal leen rek ne ñoom woote nañu réunion d'urgence fi may wax ak yéen nii. Macky Sall ak ñoom woote nañu réunion d'urgence parce que panique totale dans le pays. Il y a d'autres qui sont d'accord avec la libération des patriotes, il y a d'autres qui ne sont pas d'accord. Ndax naankatu deret yu mel ni El Hadj Diouf ak ñeneen ak ñeneen, ak ñoom Madiambal ak yeneen dëmm yi, ñoom Moustapha Diakhaté ak ñeneen, ak ñoom Yérim ak ñeneen, ak yeneen nit yu bon, ak général Moussa Fall ak ñeneen, ñoom d'accorduñu ci li ñuy libérer patriotes yi nii. D'accorduñu ne Zahra, waaw Zahra ndeysaan, Fala Fleur Tigresse, macha Allah, mes sœurs, waaw Zahra, Zahra Tigresse, Fala Fleur, yéen moom chapeau. Waan Branco, waan mu sell mi, waan merci, waan merci à toi, Waan Branco, merci, l'avocat international. Oh Wan, ce que tu as contribué à ce combat, personne ne peut le définir. Voilà Malick, ñu ngi lay sant di la gërëm, ñu ngi lay déglu Malick, bismillah.
Ci Ousmane la.
Waaw.
Tunkara.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar, c'est Malick Diassène.
Ñu ngi lay delloo ziar, bismillah.
Ousmane, tu es à remercier. Man dama personnellement ma lay remercier.
Encourager, encourager rek nañu def.
Non, je te remercie d'abord, je te remercie d'abord.
Encourager.
Parce que nit bu defee benn mbir boo xamante ne si ñëpp la waroon, moom kese mu saafoo ko def ko, da nga koy remercier.
Yàlla baax na, bismillah.
Loolu c'est pour encourager les autres ñi nga xam ne defuñu, parce que nit ku nekk bëgg nga jërëjëf. Ñoo ngi lay sant.
Jërëjëf.
Di la gërëm au nom de tous les Sénégalais qui se trouvent ici aux États-Unis.
Merci.
Di la gërëm, di la sant au nom de tous les patriotes.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Di la gërëm, di la sant au nom de Ousmane Sonko.
Jërëjëf.
Voilà, parce que li tax loolu, nit bu defee lu baax da nga ko koy waxal ci kanamu mbooloo mi yëpp tam, te fii nii ngay toog ñëw taxaw di def li ngay def te kenn fayu la ci dërëm.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Man ak yow ànd nañ, gis naa li ngay daj. Kenn joxu la xaalis, kenn joxu la dara. Tu dépenses ton argent, di dépenser sa temps, di def li ngay def nii yëpp, te loolu yëpp liñ ci jublu rek moom mooy Sénégal baax.
Yàlla baax na.
Ba faw. Waaw, bu dee yow rek soxla woo dara.
Bismillah. Yàlla baax na.
Bu dee yow rek soxla woo dara, mais li nga ciy jublu yëpp moom mooy Sénégal baax. Bu boobaa daf lay noppal, noppal ñu.
Merci.
Donc ñoo ngi lay remercier, di remercier aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo indi, ñoom ñoo participé ci combat bi yëpp. Di leen dolli courage. Ñuy wax ne ñun dañuy gëmm benn bët di xoolee benn bët en ce moment. Xam nga loolu, gëmm benn bët di xoolee benn bët.
Dëgg la.
Maanaam dañuy focus ci benn, mais aussi duñu kenn, kenn duñu nelawal. Kenn duñu nelawal parce que am na leen lu fi xewoon en 2021. Donc loolu jàngal nañu lu bari ba nga xam ne am na leen loo xam kenn du ko bàyyi mu jàll.
Dëgg la.
Li may wax patriote yi moom mooy ñu continuer focus. Nekk sur l'essentiel, bàyyi wax ci, def li nga xamante ne si moom la ñu war a def.
Exact.
Voilà, leneen li ci topp moom mooy di encourager ñi nga xamante ne si ñoom la ñuy libéré. Di leen masawu bu baax a baax a baax. Au nom de tous les Sénégalais.
Ndeysaan.
Donc leen di masawu parce que vous vous êtes sacrifiés.
Ndeysaan.
Au nom du Sénégal.
Ndeysaan.
Li ngeen def noonu waroon nañu ñun kenn ku nekk ci ñun.
Ndeysaan.
Mais yéen vous vous êtes sacrifiés, dem tëddal ñu, dem joxe seen yaram, dem joxe seen lépp. Bu ñu leen gërëmul rek duñu gor.
Ndeysaan.
Parce que tey jii tey seen doole boobu wala seen xeex boobu tey moom moo ñu indi lii.
Dëgg la de, mooy dëgg.
Voilà, donc on vous remercie vous tous.
Merci.
Di leen masawu, di sukku, di leen jox honneur au nom de tous les Sénégalais.
Ndeysaan.
Honneur au nom de tous les Sénégalais.
Ndeysaan.
Waaw, da ngeen reyante, da ngeen reyante, li ngeen def yombul. Moment bi ngeen di xeex ci boobu jamono, am na ñenn ñu ko bëgg mais mënuñu ko. Xëy na seen jot mayu leen ko. Xëy na seen doole mayu leen ko. Xëy na leneen tamit mayu leen ko. Mais on encourage tout le monde, ñun ñëpp a yem.
Ndeysaan.
Waaw, ñun ñëpp on se bat pour le Sénégal. Ki toog ci bureau di liggéey, ki toog di jàng, ki toog di live, ki génn di xeex, ñun ñëpp Sénégal bu baaxee rek baaxal ñu ñun ñëpp. Waaw, donc li may wax patriote yëpp, di ko wax sénégalais yëpp, parce que ñun ñëpp benn lañ. Nañu focus. Focus sur l'essentiel.
Ndeysaan.
Bu ñu kenn séparé, bu ñu kenn changer suñu idéologie, bu ñu kenn changer suñu yoon bi nga xam ne yoon boobu la ñuy jëm, incha Allah.
Ndeysaan.
Voilà, di leen remercier yéen ñëpp. Asalaamaaleykum.
Merci waay grand Malick. Kooku mooy Malick Diassène. Malick Diassène, c'est l'adjoint coordinateur de Pastef New York, ah New York wala East Coast.
Yes, waaw.
East Coast.
Yeah.
Voilà, c'est l'adjoint coordinateur de Pastef East Coast. Malick, dañ ciy profité waale aussi remercier suñu Aïcha Touré bi de, suñu Aïcha nationale.
Ah mais.
Suñu député de la diaspora, une femme qui ne parle pas beaucoup mais qui bosse beaucoup. Elle parle pas, du wax.
Waaw, mais xam nga Aïcha.
Du wax ah.
Aïcha suñu Aïcha la. Xam nga combat bi mu ko commencé, Sénégal la ko commencé.
C'est grave.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Sénégal la ko commencé. Et aussi benn affaire laa ci gën a naw ci moom.
Kona Mbër, Kona Mbër tamit ñu ngi koy fàtte, sëñ bi. Kona.
Non, kenn fàttewul. Xam nga bu ñu nee au nom de tous les Sénégalais.
Waaw, dëgg la.
Au nom de tous les
Waaw, tëbuloo kenn vraiment.
Tëbuloo kenn.
Waaw.
Comprendre nga.
Dëgg la.
Parce que ku ci nekk rek am na waar boo xamante ne si def nga ko ci biir Yaa ngi dégg.
Dëgg la, dëgg la, kulim juum. Waaw.
Voilà, am na ay ustaas yoo xamante tey ñoom ñoo toogoon Sénégal, tey ñu di ñu defal ay prêche.
Ndeysaan.
Tey jii tey ba Yàlla dimbali ñu ba loolu noonu ñëw taxaw, ñoom dañ leen jàpp ak leneen ak leneen.
Ndeysaan.
Am na ñeneen ñoo xam ñoo ngi toog fii.
Ndeysaan.
Ousmane, démb dimanche ñoo àndoon man ak yow ci taw bi.
Ndeysaan.
Dem Washington.
Ndeysaan.
Comprendre nga.
Ndeysaan.
Loolu yëpp ci combat bi la bokk. Maanaam combat dafay am ñuy indi arme.
Ndeysaan.
Am ñenn ñoo xam ñoom ñooy taxaw di xeex. Am ñenn ñoo xam ñoom ñooy joxe stratégie. C'est ça le combat.
Dëgg la.
Mais combat nekkul ne voilà kii dem taxaw di xeex rek. Parce que kii xeex buy xeex te amul arme du dem.
Ndeysaan.
Kii xeex buy xeex te amul stratégie du dem.
Ndeysaan.
Kii xeex buy xeex te xamul ne amul ñu nekk ci gannaawam di ko couvrir du dem.
Ndeysaan.
Donc ñun ñëpp ñoo bokk combat bi.
Thank you, brother.
On remercie tout le monde.
Merci.
Mais mention spéciale, spéciale, spéciale à nos martyrs.
Merci beaucoup, merci.
Bu ñu leen fàtte mukk bu ñu jullee di leen ñaanal. Ku nekk ci diine ba nga ne, boo ngeen jullee ñaanal leen, parce que tey ñi ñu tëj, tëj nañ leen, ñiy xeex ñi ngi xeex, ñiy wax ñi ngi wax.
Loolu mooy dëgg.
Mais ñoom dañoo joxe seen bakkan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Comprendre nga.
Ndeysaan.
Nañ leen toog di leen ñaanal.
Ndeysaan.
Et aussi di leen remercier.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla, Yàlla jox leen kër gi gën ci kër yi, moom mooy Firdaws.
Ndeysaan.
Parce que ils se sont sacrifiés pour leur pays.
Ndeysaan.
Et on va jamais l'oublier.
Ndeysaan.
Leur nom est bien mentionné dans nos cœurs.
Ndeysaan. Jërëjëf grand, merci.
Voilà, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Kooku mooy suñu xarit, suñu frère Malick Diassène, jërëjëf. Voilà, donc gars yi, Je pense que li ñu waroon wax yëpp daanaka xejul, li duuf yëpp xejul ci cin li, waaye nañu continuer rek maintenir, incha Allahu rabbi, comme ni ma leen ko waxee, tous nos encouragements à tous les patriotes. Maanaam bu doon combat bi deux mi-temps la, jàpp leen ne premier mi-temps bi sax jeexagul. Premier, ñu ngi ci fin wu premier mi-temps bi, ñu ngi temps perdu premier mi-temps la ñu nekk. Donc il faut ñu dem deuxième mi-temps. Donc on a gagné le premier mi-temps, mais temps perdu bi nii fa la ñu war a bàyyee patriotes yi yëpp ñu ñibbi seen kër, incha Allahu rabbi, ak le président Ousmane Sonko. Léegi nag, le président Ousmane Sonko, le maître du jeu, on l'attendra et on l'écoutera. Foofu laa bëgg a tëjee. Ousmane Sonko la ñuy déglu. Loolu du slogan, c'est pas un slogan. Loolu maanaam mooy lii nga xam ne suñu yitte la. Ousmane Sonko la ñuy déglu. Bu kenn divertir, waaw dina dialoguer, waaw dialoguer wul, waaw wax na waxul, bul kenn divertir. Nañu may Ousmane Sonko mu génn jàmm ak salaam, mu adresser la nation. Il le fera, inchallah. Donnez-lui le temps, inchallah, de sortir, de rentrer chez lui et d'adresser la nation, parce que Ousmane Sonko musul def dara, musul tooñ kenn, musul wax kenn dara. Ñoom xam nañu loolu, ils le savent. Donc damay ne Sénégalais yi nañu may Ousmane Sonko, Yàlla def mu génn, incha Allahu rabbi, mu dem ñibbi këram. Ginnaaw bu patriote yi yëpp ñibbi seen kër, bu boobaa ñun ñëpp ñu dem déglu Ousmane Sonko, déglu ko, déglu. New ma ku nekk di ko wax li mu war a wax ak ku nekk, déedéet. Jiitaluloo njiit pour nga wax ko li mu war a wax, déedéet. Il a les conseillers les plus avancés, les plus informés. Il doit être le président d'un pays. Il est très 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 informé. Loolu mooy dëgg. Il est très informé. Donnons-lui le temps de sortir te ñu déglu ko. Ñun ñoo indi slogan wu pro la ñuy déglu, donc nañ ko exécuter. Ñun pro rek la ñuy déglu. Nañ ko déglu mu génn jàmm ak salaam, mu wax. Waaye du benn nit bu nekk fële moo koy waxal, wala benn nit bu nekk fële moo koy waxal, wala beneen nit bu nekk fële moo koy waxal, déedéet. Pro mooy waxal boppam. Pro doxul ci ay mbiru deal, doxul ci ay mbiru tappale, kenn xameewu ko loolu. Nañ ko may, incha Allahu rabbi, ñu ñaanal ko Yàlla génne ko ci tappale bii ñu ko dugal ak jàmm ak salaam. Bu boobaa, incha Allahu, mu ñibbi këram. Te bu ñibbee këram, mu prononcé wu, Sénégal yëpp dégg ko. Moom yàgg na leen ko wax, mu ne ñun la bàyyee boppam, Sénégalais yi, ñun la bàyyee boppam. Et on n'a pas lâché, hein. Peut-être on a fait des combats différents à des temps différents, mais on n'a jamais lâché. Combat bu ne ak moment am, def nañ ko ni mu waree. On n'a jamais trahi, on n'a jamais lâché. Mais pro nañ ko may mu ñibbi këram ak jàmm ak salaam, ñu may ko mu wax ak Sénégalais yi ak jàmm ak salaam. Moo gën ku nekk di prononcé wu, ñii di tweet, waaw moo ñaan lii, ñaan la la, lépp ay fen la. Il n'est demandeur de rien. Li mu mas a wax te ñu dégg ko ñun Sénégalais, mu ne Macky Sall, pour mu dialoguer ak nit, moom yaakaar na ne daf la war a jàpp, jaay la doole, dóor la, tëj la, def la ay mbir. Il te met le pistolet sur la tête, il te dit: viens, on dialogue. Pro doxul ci loolu. Xam nga loolu bu amee, on prend pro de la prison et on l'amène au dialogue. Xam nga loolu mooy tu as l'arme sur la tête et tu dialogues. Nañu bàyyi président Ousmane Sonko génn, et quand il sort, incha Allahu rabbi, ñu bàyyi ko, ñu déglu ko moom mu wax. Ndax ñu bari ci ñun jàmmu Sénégal la ñuy ñaan. Ñun ñaanuñu jàmm noon bi. Noon bi li mu bëgg toujours mooy ñun ñu continuer comme li ñu wax rek, ñu continuer ñoo accuser trouble à l'ordre public, terrorisme, nangam terrorisme. Loolu noon bi moo ko bëgg. Kenn ci àdduna bëggul loolu. Nañu déglu le président Ousmane Sonko. Le peuple sénégalais, wallahi billahi, chapeau à vous, vous n'avez jamais abandonné, musu leen abandonné. Man dama leen naw, jox leen cër, respecté leen. Voilà. Donc gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.